Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Amaan mbégte ak kontaante di ànd ak yéen seen rubrique santé, ngeen ànd seeg docteur Gaye si rajo UCAB FM. Tey nag ñuy ñëwaat si seen émission bi nga xam ne dañ koo consacré santé à 100% santé. Tey ñu continuer si li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee bi weesu, muy hémorroïde. Ginnaaw bi ñu waxtaanee lan mooy hémorroïde, ñaata xeetu hémorroïde ñu am, tey nag ñuy waxtaanee classification yi nga xam ne hémorroïde bi ginnaaw ba mu nekkee interne wala externe am na nuñ ko mandarga la. Bi si njëkk mooy stade yi, dañ ko def quatre stades, maanaam dañ koo diviser ñeenti pàcc. Pàcc bi njëkk bi mooy am na ñoo xam ne am na picc buy génn, waaye picc bi bu génnee, boo demee cabinet di nga sentir ne picc bi dina génn. Des fois sax mën na ànd ak deret. Xam naa deret yi dañ ko fàtte woon a wax suñu émission bi weesu, mais ñi nga xam ne dañuy dem cabinet, soit li nga xam ne moom mooy génn mu taq deret, wala muy am deret boo xam ne dafay toq, bu boobaa ñoom mën nañoo njort ne am nañ hémorroïde. Waaye il faut yii ma lay wax nga mën cee bàyyi xel ban la ci, ndax am na si koo xam ne bu demee cabinet dana sentir am lu wàcc, mais bu paree rek ba bay defaru da ngay gis ne day dugalaat boppam, su làmbee du daj dara. Boobu mooy stade bu njëkk bi, mooy bi nga xam ne moom moo njëkk. Am si koo xam ne day dem cabinet sentir ne am na lu wàcc, mais bu làmbee dana ko daj, mais bu dugalee baaraamam day dellu nam commencé woon. Boobu mooy ñaareel bi nga xam ne moom moo topp. Am koo xam ne day dem cabinet, bu sentir ne am na luy génn mu dugal ko, mais bu ko dugalee da ngay gis ne dafay bañ, maam day dugal mu génnaat. Bi mujj nag mooy ki nga xam day dem moom tout le temps mbir mi dafa génn ba occuper marge anale bépp, maanaam fi mu war a dem cabinet ba nga xam ne toog sax mënatu ko. Quatre yooyu ñoo am si classification yi. Am na ñoo xam ne nag en fonction classification yi lañ naan traitement bi médical la wala chirurgical, mais li si gën a am solo mooy yow mi nga xam ne daal sentir nga ne picc buy génn, que quel que soit nga commencé ko sentir rek mu commencé génn di dugal boppam, da ngaa war a gaaw dem hôpital, ndax jamono jooju la gën a faj bi gën a yombee. Faj mi nag ay garab yi ñu lay jox la, parce que boo xoolee li si ëpp mooy ay vénotonique lañ lay jox, maanaam luy dëgëraat sidit yooyu pour ñu mën a dellu fañ nekkoon. Yooyu nag buñ la ko joxee ay fan, ay semaine, ay weer, gis nañ ni amut ak tan, wala mu gis ne dafa évoluer di dem di jóge benn stade dem beneen stade, dem ba stade 3 wala stade 4, bu boobaa li ñu naan chirurgie xaj na si, nga xam ne mën nañoo xool fi nga xam ne foofu moo am jafe-jafe, ñu dindi ko, ñëwaat ko, dugalaat ko. Bu boobaa sa jàngoro faju. Kon loolu lañ leen doon di leen joxaat di ndaje seen beneen rubrique santé. Jërë ngeen jëf.
Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.